حمدا لمنزل السماء والدهر ومنزل الشفاء والدواء، من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Amin. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi fas yéene def fii waxtaan ci téere bu tudd Matlaboul Chifaay. Matlaboul Chifaay nag bari na njëriñ, ndax dana faj bàkkaar, dana faj ak ràgg, dana fajuk ñàkk, di faj ak réer. Gannaaw dana faj loolu lépp nag, te dana faj ak dëngoo itam, di faj ak nay teg ci. Yàlla na Sëñ Tuubaa fàggul lépp lu ñu doon faj lu nekk, sëñ bi fajal na ko ci te nu ñàkk loola faw. Te li muy may itam sëñ bi may na ko ci te nu bañ di ko ñàkk. Te sëñ bi dafa noonu dëgg-dëgg murit, te képp ku ci dégg bis itam benn baat, Yàlla dimbalee la nga am ak taalibe. Yàlla na Yàlla fàgguluk taalibe. Moom rek a gën a am solo lu dul moom.
Matlaboul Chifaay yi, sëriñ Mor Mbaye Cissé moom wax ne ma, sëñ Jóob, ma ne ko Cissé, mu ne ma ku xëy jàng Matlabul Faws, Matlabul Chifaay yi ba mu yegg, mel nga ne koo xam ne dangaa fekk xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoy ñàkk, kenn ku ne nga jox ko junni. Ci jamonoy ñàkk, kenn ku ne nga sarax ko junni. Tuyaaba ji toll ne ji nga am boo jàngee benn Matlabul Chifaay yi am nga ko soo xëyee. Matlabul Chifaay yi tamit danaan ci jox addiya. Te ñu wax ne Sëñ Tuubaa di wax ne yaa man yaroo mu daf a kulla daay falaa tufaarix Matlaba Chifaay yi. Du wér na, Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa lu mu wax wér na, mook alxuraan a yem. Bis bu ne nga laajte ana sëñ diw, ñu naan dafa wéradi, dafa feebar, ma nga hôpital. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ne képp waxul xaw Matlabul Chifaay yi nekkul loo xam ne day saafara, préventif la. Yaa man yaroo mu daf a kulla daay la wax. Ku bëgg doo wopp, falaa tufaarix Matlaba Chifaay, bul tàggoote ak Matlaba Chifaay. Waaye mode d'emploi bi la gaa yi déggul. Wadum alayhi fi masaa'i wa sabaa. Matlabul Chifaay yi képp ku bëgg jot barke bi da nga koy tàmbali ak ngoon. Fii ne bari na ñu koy jàng te léeg-léeg ñu fibre ba duñ xëy liggéey. Li ko waral mooy dañ koy xëy di jàng di ko gont di jàng, dañoo juum. Inverse, sens inverse la ñuy doxee. Maanaam xaside yi dañ koy dégg.
Waaw. Ak ngoon nga koy tàmbali.
Waaw, ku bëgg a am barke Matlabul Chifaay yi da ngay xaar ba ak ngoon. Li nga ko daan jàng yëpp jox ko àddee Sëñ Tuubaa, nga ni jàngatuma ko. Tey laa fas yéene tàmbali Matlabul Chifaay yi ni ko Sëñ Tuubaa diglee, ak tàkkusaan nga jàng Matlabul Chifaay yi. Soo xëyee nga jàng ko, bu ngoonee nga jàng ko, boo xëyee nga jàng ko, barke bi tàbbi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo da daan def bu guddee day tiit, daanaka du nelaw. Mu ñëw ci Sëñ Tuubaa wax ko ko. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa doo def 20 bismillaahi rahmaani rahiim ak benn booy tëdd? Mu ne ko bis bu ne ma def ko, waaye du tee damay tiit. Sëñ Tuubaa ne ko digal naa la ko. Mu dem bu def ko tëdd nelaw ba biddanti. Ci suba ko mu defaat ko tëdd nelaw ba biddanti, ñëw ne sëñ bi damaa bëgg di teel a yeewu ndax fi mu ne dootuma julli fajar. Mu ne ko xanaa tiitatoo? Mu ne ko déedéet. Looy def ba tiitatoo? Mu ne ko li nga ma digaloon laay def. Mu ne ko li tax nga daan ko def te daan gis la lay tiit, dama la ko digalul woon.
La ilaha illallah.
Kon lu Sëñ Tuubaa digle bokkul ak lu mu digle.
Déedéet. Jamais.
Yëf yaa ngi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy Matlabul Chifaay yi ku bëgg di ko jariñoo da nga koy tàmbali ak ngoon di ko jàng, bu ba subaa nga jàng ko. Mos ngeen a dégg loolu?
Déedéet.
Waaw kay, addee Sëñ Tuubaa.
Képp ko amati problème mu santé, ma jox la nu ñu jànge Matlabul Chifaay yi mu saafaraw.
Àgg leen suuf, àgg leen suuf, àgg leen suuf.
Matlabul Chifaay yi Sëñ Tuubaa bi mu ko taalifee da ko doon dicté nit muy bind, maanaam di wax nit, parce que booba bi mu naan xat massani ata arani muxtadar, ku ne xam na ni Matlabul Chifaay day saafara. Àggut ci ay yu feebar yu ñàkk fayda yi sax, déedéet. Boo ko xamee laa la wax nag te gëm ko, waaye dafa am aw njàngin, doo tàmbalee ca bopp ba di tararari ba ca mujj ga, déedéet. Secret buñ ci fajoo da cee ne te ñu bari xamuñu ko. Kon man sama devoir en tant que sëtu Serigne Touba, bu ñëwee ci taalibe bi, ñu yëkkati seen àddiyee jox ko, toogal ko ci suuf, nangul ko li mu doon, yëg defal ko liñ ko mën a def lépp, làmb seen ñaq bopp jox ko, teral ko ngir jëmmi Serigne Touba moomee, ah, Bu amee lenn lu mu leen war a jariñ, war na leen koo jariñ, lu dul bokk ci encaissé àddiyam dem yoonam. Nun dañuy liggéey sëñ, da ngeen di liggéey Sëñ Tuubaa ci nun, waaye nun tamit dañuy liggéey Sëñ Tuubaa ci yéen. Ni ñu liggéey Sëñ Tuubaa ci yéen mooy fekk ko jaaxle ñu dimbali la, teg la ci yoon, teg la ci siraatal mustaqim, loo war a jariñoo ñu jariñ la ko. Yéen nag leen ñu war a jariñ rek mooy yëkkati àddiya jox nu, loolu gën a tuuti. Waaw, te képp koo xam ni maanaam am nga problème santé, lu la mën a metti wala li may wax nañ ko garder, ndax image yaa ngi nii, ku ko fàtte mën nga ko rappeler. Mooy boo jàppee ba sell nga toog ci benn barab, da ngay jàng man la bu shifaay ba agsi ci na nga yor kurus ba agsi ci yaa baro yaa latiifu yaa muafi yaa man loo amru waraa yaa shaafi. Yaa shaafi ga mooy saafara ga nag, moom ngay baamu 100 yoon, àggale xasida gi tifli ko ci ndox mi. Lu waay mën a dal, lu nit mën a dal, nit bu nekkoon dans le coma ñu def ko réanimation, soo ko ko jàngalee jox ko ko, bu ko médecin mënta réveillé sax dina yeew. Loolu lay secret man la bi si waay. Yaa baru yaa latif yaa muafi yaa mënoo am lu waa yaa shaafi 100 yoon nga àggale xasida gi. Te Sëñ Tuubaa nee na yaa man yoroo mu dafa kulla daay, laajal sëñ bi kulla lu muy firi. Waaw, falaa tufaarix man la ba shifaay wa dum alay fii masaay wa sabaax, na nga ko jàng suba ak ngoon, wa axlisan tanal jifa an wa faraax.
Xasida gi li waraloon sëriñ bi taalif ko benn sabab la woon, muy dafa amoon jàngoro ju métti ak tawat ju métti joo xam ne moo ko daloon, ba nga xam ne yow mi nga xam ne sax dangaa ñëw di ko seet ci moom jëmmi sëriñ bi, boo ko gisee da nga koy yërëm. Ngir lan? Mel ni sax boo ko xoolee da nga naan kii ñàkk nañ ci moom yaakaar. Maanaam man ngaa wax ne feebar bi mu feebaroon mooy ku ko gis rek da nga naan kii ñàkk nañ ci moom yaakaar, jaratul kenn di wax ne kii dana dundati. Te loolu dana ko waxal boppam ci biir xasida gi, wa astaki ilayhi ma mina dara xat masani xata uraani muxtadar. Muxtadar ci arab bu ñu koy waxee mooy ko xam ne dafa dem bay bëgg sukuraat, koo xam ne ku ko gis rek da ngay ñàkk ci moom yaakaar. Moom sax mën naa xam ne dana dund, waaye yow boo ko gisee yërëm gi nga koy yërëm ak ñeewantu gi nga koy ñeewantu mooy da ngay jàpp ne rek kii moom ay fanam li ko fi dese bëriwul. Feebar boobu moo ko daloon, mu dal di bind Matlabu Sifaa yi di ci ñaan. Matlabu Sifaa yi xam ngeen ne xasida la goo xam ne xasida yépp la Yàlla nangu, waaye rawatina Matlabu Sifaa yi. Booy xool ay ab yaatam sax turu mu jiibu la jàpp. Waaw, turu mu jiibu muy 55 bayit wala nga ne 54 bayit, mu jàpp turu al mujibu ngir lan? Bim ne xaasa wa innil yawma sool aw jaaxe mubtaqina xaw nal mujibu. Mujibu goog secret bi foofu la Matlabu Sifaay nekk, foofu la Matlabu Sifaay nekk. Booy ñaan sa soxla, boo yeggee ci bayit boobu rek fasal li nga bëgg. Am na yeneen secret sir yu nekk ci biit nag, waaye foofu moom boo fa yegsee rek fasal li nga bëgg dëgg, moo xam koo xam ne dafa wér di la ak ku mën a doon rek. Matlabu Sifaay nag li muy faj feebaral ci gën a ndaw, feebaru xol Matlabu Sifaay da koy faj, feebaru jëmm da koy faj, day joxe xéewal, day joxe texeeg adduna ak alaxira. Maanaam Matlabu Sifaay li nekk ci biir xasida yépp mi ngi ci biir Matlabu Sifaay. Bul jàpp na wér rek la déedéet, waaye nag wér la tudd, loolu lañ ko tuddee, loolu la tuddee, waaye lépp nga ci biir. Xéewal boo ko bëggee boo taxoo Matlabu Sifaay danga ko am. Yërmande adduna ak alaxira boo ko bëggee boo taxoo ak moom. Xéewal teraangay adduna goo mën a bëgg rek boo taxoo Matlabu Sifaay am ko. Kon xasida la gi Sëñ Tuubaa ko bindee ca Tuuba al-Mahruus, foofu la ko sëriñ bi radiyallaahu anhu bindee ngir lan tawat jëkkat daloon, ngir lan mu bëgg suñu borom saafara ko. Ndax wax naa leen Sëñ Tuubaa tawat mosut koo dal ñi nañ koy bu ca docteur yi, parce que benn docteur képp la am mooy Yàlla, amut beneen docteur, amut beneen docteur ku dul Yàlla ak yonent bi. Te itam tadaxtul muntaqa su jaa saqali xëyri badnil aw jaa.
Sëriñ bi ba muy taalif lii dégg naa la jëman ci moom ci jàngoro, ku mu daal boo dem yonent it dootu am 12 fan ci faatuwoo. Yàlla jox ko ci ndigal nag mu taalif ko ma Matlaboul Chifaay. Toogaat fi 32 at yu ko kenn niwul na nga fanaane, kenn niwu ko nu bopp bi def, kenn niwu ko nu tànk yi def, niwuñu ko nu ba ñuy fanaane. Sëriñ bi dani bokkuma ci li ñuy rey, bu leen ma ci lim, dama fi nekk ba li ma fi liggéey yegg ba yàqu wi ci ma dem faneen di fa liggéey, bàyyi fi sama kàddu muy daan ka fiy woote nag tendul ci li ma wax, sama kàddu yi dikk daan ko moom ba du mën a teewee di ni daanu na.